Aussi bu ñu fa jógee, dama naan bi nga juddoo ba tey ji may wax ak yow, ban jour moo la gën a metti ci àdduna ak lan nga dund jour boobu?
Waaw, ban jour moo gën a métti ci àdduna?
Waaw, lan nga dund jour boobu?
Waaw, jour moo gën a métti ci àdduna nag moom, wax dëgg Yàlla, Touba la woon quoi.
Lu xewoon jour boobu?
Waaw, ndax damaa dem ba foofu, xam nga rek. Waaw, maa nag sama tuttànk boobu noonu, ñu xam nga rek, ñu tuumaal ma quoi.
Tuumal la lan noonu?
Waaw, ñu ni maa dóor benn affaire.
Ñu ne Ñu ne da ngaa sàcc.
buum yi noonu. Waaw.
Ñu tuumal la sàcc.
Waaw, ñu ni damaa am benn affaire bu ma dóor, benn bultuuf bu ma jël quoi. Après xam nga rek, gars yi téye ma foofu noonu ci rond point bi noonu, xam nga rek. Maam téye ma foofu quoi, ba xaw a jàppante ak man tuuti. Maam mbooloo ma wér ma. Waaw, maam tey boobu loolu dama ko mos a fàtte sama àdduna.
Mu doon lu la metti.
Waaw, mu doon lu ma Waaw.
Parce que defoo yëgootinoo. Rek rek ñu tuumal la rek ne yaa jël, fekk jëloo.
Boobu xam nga rek benn kii la woon nag, nekkul loo xam te ne lu ñu mën a expliquer leen nii sax. Yaa war a xam rek, mën na expliquer, day xaw a jël temps quoi. Mais bis boobu daal nekk na bis boo xamante ne, xam nga rek, waaw, métti na ma trop, ndax xam nga rek lu toll na Touba nga war a dem fa, war a jaayante leneen. War a dem, xam nga rek, ziar. Xam nga ñu tedd ñi. Waaw, nga dem ñu lay duggee leneen ak leneen, xam nga rek, maanaam loolu dafa rafetul quoi. Te xaw ma tey ku ma xam ma nga fa wala ku ma xamul ma nga fa, ëllëg si biir mën naa dem ba ci biir ñu naan kii moo doon def lii.
Aha kay.
Waaw, looloo ma métti quoi.
C'est ça, mais ça fait partie de la vie.
Waaw, mais xëy na lu mu woon ñàkk.
Yàlla na doon li gën sax, Yàlla na doon li gën. Benn instant bu mu fa jógee, dama naan mbër Kër Mbaye Fall fii nii, gis nga fi ay jeunes espoir yoo xam ne mën nañ cee làmb ji?
Waaw, Kër Mbaye Fall, wax dëgg Yàlla, bëri nay champion Kër Mbaye
Gis nga fi ay mbër, ay jeunes yoo xam ne mën nañ dem ba fay ko ay 100 millions?
Waaw.
Fii nii gis nga ko fi?
Non, waaw, ndax wax dëgg Yàlla samay morom rek fi nekk quoi.
Comme kan ak kan?
Champion.
Comme kan ak Siteu, Siteu G.
Siteu mi ñëwoon fii sànq. Waaw, maa Baax, xam nga.
Siteu G. Gëm nga ni mën na téye làmb ji un jour?
Waaw.
Mais booy boobu dafa yaru de, booy boobu est-ce que mën na doon mbër sax?
Non, dafa am taalibe, gis nga nit moom looy.
Kooku dafa yaru de.
Gis nga nit, man tey am na ko koñ bi tey waroon tëlla. Jikkoy mbër daa ne ci man. Te su ma duggoon làmb nga ni kii melul nii. Te tey amaana boo ma téye am na kersu bi dox sama diggante ak jaamu Yàlla yi. Mais xam nga yaru, yaru, yaa am yaru nit da ngay, waaw, da ngay am taalibe déjà quoi. Mais làmb làmb quoi.
Mais làmb boo duggee rek nekk beneen genre, jox làmb lim moom.
Waaw. Waaw.
Boo génnee nekkaat benn gars bu simple comme ça.
Waaw.
Parce que Siteu keroog dem naa gàllem jëli ko, mais booy boobu buy wax sax da nga naan kii.
Non, daa am taalibe rek.
Waaw, discipline totale.
Waaw, maa ngi koy ñaanal Yàlla nag, làmb ji mu jógee, xam nga rek nii la mënoon demee. Waaw, di ko ñaanal leneen lu mu jëm rek, suñu borom dafa ci xewal.
Jaajëf. Mais à part Siteu, kan nga gisaat fii Kër Mbaye Fall koo xam ne mën na téye làmb ji?
Fii ay saamaan nañ fi, ay Ay Ibo ngi fi, waaw.
Saamaan. Ibo bu Kër Mbaye Fall.
Waaw.
Saamaan, gëm nga ne mën na téye làmb ji?
Mais bien sûr.
Sam, yan qualité nga gis ci Saamaan?
Mais ça mën na bëre rek.
Mën na bëre.
Waaw, mën na bëre.
Mën na bëre lool.
Mën na bëre, ndaanaan la. Xanaa amaana suñu borom moo kiiwul rek, mais mën na bëre, ndaanaan la.
Mën na bëre lool.
Waaw.
Ibo aussi.
Waaw, Ibo tamit mën na bëre tamit, champion la, ndaanaan la.
Te gëm nga ni boobu mën na téye làmb ji un jour?
Waaw, mën bañ a mën a téye, waaw.
Bébé Jackson, yow sa wàll bopp, yow mbër yi nekk ca kaw au sommet, mbër yi téye làmb ji, kan nga ci rêvé un jour arbitre sifflé génn seen diggante nga war a bëre ak moom?
Claro, yow arbitre sifflé mooy loolu.
Waaw, koo xam ne booy seetaan télé sax muy bëre da nga naan kii bés bu arbitre sifflé woon génn suñu diggante, koo xam ne bëre moom dalay neex.
Ama.
Ama Balde.
Waaw.
Ama Pikine Falaye Balde. Da ngay rêvé bëre ak moom.
Yàgg na.
Gaynde Pikine bi.
Yàgg na.
Kon da ngay rêvé un jour reporter bi ne attention, Bébé Jackson à gauche, Ama Baldé à droite, arbitre bi sifflé na génn na seen diggante, da ngay rêvé loolu.
Waaw, xam nga loolu tamit lu neex.
Ama jël si na ko, Bébé Jackson taru na ko, ñu ngi bëre, ñu ngi xeex. Da ngay rêvé loolu.
Yàgg na.
Mais Jack, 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 xam nga li la yóbbu ci niveau bi Ama toll?
Mais li ma fa yóbbu moom laa la doon wax léegi rek, damaa bëgg di daan ay champion ndax Ama champion la.
Ok.
Te damay ñaar Yàlla di rêvé mel ni moom, ndax tey xam nga rek bokk na si luy dundal làmb.
Ama Baldé.
Waaw, bu nee wat mooy loolu noonu.
Mais li la yóbbu ci niveau boobu laa lan la?
Mais Waaw, liggéey rek, jaayante, xam li la war ci làmb rek nga koy def.
Ama Baldé fi mu toll. Liggéey.
Jaayante.
Jaayante.
Waaw.
Xam li la war ci làmb. Te loolu yëpp yaa ngi ci.
Rek nga koy def. Waaw, ñu ngi si, moo tax may séré adversaire yoo xam te ne su ma leen limalee sax da nga naan kii fan laa koy jaar.
D'accord.
Te Yàlla xam ne ni ku ma si jàppoon tey gëm naa ne mën naa laa jàngal bëri.
Koo ci jàppoon maanaam.
Ku ma si jàpp.
Waaw.
Gëm naa ne mën naa laa jàngal bëri.
D'accord. Dernière question, rakk ji, lan mooy sa mbébét ci làmb ji?
Waaw, làmb wax dëgg Yàlla suñu borom moo ñu ko nattoo nag, daa métti trop. Nekk na loo xam ne dafa métti trop. Di laax yi.
Mais sa mbébét lan la?
Waaw, sama mbébét, waaw, mooy comme li gars yi doon rek.
Lan noonu?
Liggéey ba xam nga suñu borom dafa la ci xewal nga mën a tere sa ñaari waajur, xam nga.
Jërëjëf.
Waaw, tere sa ñaari waajur, lépp lu képp koo xam te ne xaj na ci. Xam nga, nga teral ko ci.
D'accord, képp ku ci xaj nga xajal ko ci.
Waaw.
Loolu mooy sa mbébét ci làmb.
Képp ku ci xam ne xajoo na ci rek. Te yooyu na ko après yow nga xajoo ko moom.
Bébé Jackson, damay faral di wax naan série du yem ci benn épisode. Yow, c'est la première fois may déplacé wu ñëw seet si la, mais xam naa du mujj tey. Li ma indi woon ci question tey fii laa koy yemale. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, mooy santaat Yàlla bu baax. Di santaat Yàlla bu baax.
Waaw, di sant sama yaay bu baax a baax nag. Waaw, ndax fàttewu ma quoi, di sant sama papa. Waaw, di sant tamit sama gars yi nii ñi nga gis nii, ñoom laa am.
Mafia bi.
Waaw, mafia waaye nii ñoom laa am. Waaw, kii mooy Ibu. Waaw, moom sama seex la, sama jumeau la, sama lépp la.
Jaajëf.
Waaw, kii mooy Kéré, sama baay faal bi. Kii seex la.
Jaajëf.
Waaw, kii mooy Góora. Waaw, grand bii nii nag Assane moom aw ma fayam quoi.
Jaajëf.
Waaw, gis nga, xam nga rek moom day jàpp ci affaire yi. Xam nga rek mën na ni tey moo ñu sut niveau nii wala moo ñu mag sa affaire yooyu, mais xam nga teewul dañuy am benn affaire, gisoo. Ndog yi nii dasee ñëw jàpp ci, teg ci loxo.
C'est bien.
Ànd see ñun ba mu jeex, néegam lañ nekk nii def defee émission. Kon tey yaakaar naa bu doon keneen la maam duñ may lii. Kon ñu koy sant bu baax, di ko gërëm. Waaw.
Jaajëf. Ñan ngay woo aussi pour ñu ñëw jàpp ci combat yi?
Tamit di woo sama mafia bi nii, du ma leen fàtte.
Mafia bi, ah, koo mën a tudd turam tudd ko de.
Du ma leen fàtte.
Waaw.
Waaw, du ma leen fàtte.
Kan ñan la, kan ak kan ak kan la?
Non, sama gars yi. Waaw. Kee tamit papa, sama gars Maa koy bëgg bu baax.
Papa, waaw. Jaajëf.
Waaw, sama waay la moom, sama lépp la.
Jaajëf.
Billaahi.
Jaajëf.
Waaw.
Ñan ngay woo aussi pour ñu jàpp?
Mafia moom mooy loolu noonu, ay Siteu si xam nga.
Siteu.
Waaw, xam nga ay Bala.
Jaajëf.
Xam nga.
Jaajëf.
Xam nga ay Kurtu Pasini.
Jaajëf. Urdu, urdu, urdu xanaa maçon la?
Waaw.
Man urdu xanaa maçon la?
Ay zës zës zës.
Jaajëf.
Waaw.
Jaajëf.
Waaw.
Jaajëf.
Mais tamit maa ngi béy tamit sama benn gaan boo xamante ni sama xel du mos a jóge ci moom.
Muy kan?
Waaw, sama xel du mos a jóge ci moom, muy Dégol.
Dégol.
Moom moo yor sama cumukaay.
Jaajëf.
Mais saa dafa dem armée. Waaw, ñu koy wax nag frère, xam nga rek fi mu nekk noonu xëy na. Waaw, Yàlla doon loo xamante ni lu gën ci moom la.
Jaajëf.
Suñu borom génnee ko ci.
Jaajëf.
Waaw, mu xëy doon leneen ak leneen ak leneen.
Jaajëf.
Waaw, ndax fi lu nit doon rek suñu borom moo ko def. Waaw, te ñu ngi koy ñaan bu baax, te ñu ngi lay bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Jaajëf.
Waaw.
Ñan ngay woo autorités yi pour ñu ñëw jàpp ci combat yi? Parce que Kër Mbaye Fall booy waxal mu ne la grand bi soutien la ñu manqué. Ñan ngay woo pour ñu ñëw jàpp ci combat yi?
Non, Kër Mbaye Fall leen ñun lenn rek lañ manqué. Ñun bu ñu demee stade tey, boo xoolee suñ côté yëpp, lenn rek lañ manqué, muy jàppale.
Jàppale.
Ak ginnaaw.
Soutien bi rek moo des.
Waaw, soutien bi rek.
Mais ñan ngay woo autorités yi? Est-ce que doo leen citer nommément ne leen ñëw leen jàppale seen i doom?
Fii bëri na ay maire Ablaye Boye fii.
Maire Ablaye Pouye.
Ay Badara Lo fii. Waaw, Badara Lo maa ngay nuyu mooy bu baax, moom da siy teg loxo combat yi, da siy teg loxo, di si jàpp bu baax. Xam nga ay Abdou Karim Sall fi. Xam nga ay père Doucouré fi. Xam nga ay père Molo, sama père, xam nga ñoom ñëpp a ngi fi. Waaw, ay Idi Makalo tamit, waaw, moom mooy suñu président écurie, ñoom ñëpp a ngi fi, xam nga. Waaw, di leen wax rek ñun moom ay xale lañ rek, te yaakaar naa ñun daanu buñ bëree daan daanu ci kër keneen, Kër Mbaye Fall la ñuy Waaw.
Kër Mbaye Fall. Kuy génn drapeau Kër Mbaye Fall ngay yóbbu.
Waaw, bu méttee fi lay ñibbisi, bu naqaree fi lay, bu neexee fi lay ñibbisi.
Jaajëf.
Waaw, maa ngi bëgg tamit AC yi. Ay Manko, xam nga ASC Manko. Xam ASC Zimanga, ASC Gësu.
Jaajëf.
Waaw, maa leen, waaw, mooy loolu noonu.
Jaajëf.
Waaw, ndax maam Kër Mbaye Fall benn la quoi, ñun ñëpp ku luxum. Waaw, ndax tey maam tey amul ku fi jaayante kenn koo xamante ni Kër Mbaye Fall la dëkk. Kon tey dañuy boole lépp rek.
Def ko benn.
Waaw.
Looloo jaadu. Kon daal loolu ngay tàggatoo.
Waaw, maa ngi gërëm tamit waa Waalo.
Jaajëf.
Waaw, di gërëm tamit soxna yi nekkoon tey si ndogu bi. Ay ñoom Ndey Cuun. Xam nga di gërëm suñu waa kër. Waaw, di gërëm suñu waa kër, sama mère yi fa nekk, ñoom mère Yaram Mbaye. Xam nga ak sama yaay Fadam. Xam nga maa ngi leen di gërëm bu baax, di gërëm paa bi. Waaw, di wax yaa nag suñu borom bàyyi fii yokku, waaw, yokku fan yi, suñu borom wéral ko, li mu bëgg si njabootam moo ko xam, suñu borom defal ko. Ndax ba ma ñëwee fii ba léegi këram laa nekk, te wax dëgg Yàlla ñii yëpp fa laa, ñii samay grand lañ, te mosuñu maa wax loo xamante ni lu may déranger la si kër gi. Amaana tey lu ma bëgg rek maam daf ma yomb, kon maa leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, kii moom sama grand la, góor la moo xam nga rek moom.
Ki mooy grand góor.
Waaw, moom mooy loolu, am na loo xamante ni ñu ngi koy jëflante, yaa jarul wax sax, yaa war a xam.
Da ciy jàpp.
Waaw, moom wax dëgg Yàlla moom Waaw, mooy loolu, kii moom yaa ki rakam la quoi.
Jaajëf, mention spéciale.
Waaw, ak Maawa tamit sama beneen grand bi.
Rafet na.
Ñoom daal saa kër gu wax dëgg Yàlla ñëpp jàmm ak salaam ko fooree.
Jaajëf sama gars yi, gis ngeen di affaire yi nii rek la fay demee saa su ne. Ah, tey ñoo ngi woon fii ci Kër Mbaye Fall, ñëwoon seet si Bébé Jackson, pensionnaire de l'école de lutte Cité Fathior. Moom la ñëwoon jël si tey seen émission Ndogu Mbër. Sama gars yi, xamee leen ki ma ñëwoon seet si tey, bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax, parce que dafa bokk ci làmb. Comme j'ai l'habitude de le dire rek, mbër bu ndaw bi mooy màgg doon mbër bu mag. Kon xàmmee leen ko, ràññee leen ko, bàyyi leen ko xel bu baax. Bëggatuma mu sumeeku taxaw ci géew ñu ne kii kàlla, mais bu sumeekoo taxaw ci géew nañ ne Bébé Jackson bu Kër Mbaye Fall mi ngi nële. Nee na mbëri mi ngi ñëw dal seen kaw, kon waajal leen bu baax parce que mi ngi ñëw. Aussi di lancer appel aussi au promoteur, ñëw leen proposer ko combat mu dugaat ci làmb ji wane boppam, parce que instant bi moom pare na, staff bi pare nañu, xaaruñu lu dul combat taxaw ñu dugg ci làmb ji wane seen bopp. Bébé Jackson bu Kër Mbaye Fall moo nekkoon sama invité tey seen émission Ndogu Mbër. Di leen joxaat dig daje ba beneen yoon rek. Ziar ziarat, jaa ngeen jëf sama gars yi.